Gaay, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Nit daf ma bëggoon rey démb ci guddi. Quelqu'un a voulu m'assassiner hier soir. Démb ci guddi dama bàyyi ba 3 heures du matin may dem màggal Touba.
Naby Vision.
Benn oto 4x4 bu noir moo topp ci sama ginnaaw ba ci ralentisseur ci doodaan boo xamante ni bi dama fa àgg, teggi sama tànk ngir jéggi doodaan bi, moom mu ñëw jaar ci sama kaw, fabeere ma la def. Quelqu'un a voulu me tuer hier soir.
Salaam sama Kii mooy Yero Kara. Yero, ñu ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla may tan. Mais Yero, li nga bëggee mbubboo sa lii la dal, fi nga ko bëgg a yóbbu ak histoire bi nu mu demee, bàyyi sa font yi nga wax dëgg. Yero da doon dem Touba, def soog ci yoon bi. Nit ku nekk xam na ne boo defee soog mbëkk nit, jàpp nga ne dee nga, sa première réaction mooy da ngay jéem a daw. Histoire bi noonu la demee. Yero dafa doon dem Touba, def soog ci yoon bi. Mais boo bëggee jël affaire bi bëgg ko yóbbu ci beneen sens, ne non, réew mi ku fi wax ñi, yow Yero, nan nga toll d'abord ba pare, ban influence ngay def ci gouvernement Sénégal ba ñuy jël di braquer seeni mbir, di yebal ay nit pour ñu faat la? Nan ban dayo nga toll, Yero? Ñi la ëpp dayo sax, gouvernement bi bàyyiwu leen xel jamono bii. Mooy sa patron Amadou Ba, gouvernement bi bàyyi ko sa xel. Ban dayo nga toll, ban niveau nga am ba ñun ñi war a mën a jël lu mel ni état di ko braquer sa kaw? Yero, nañuy waxante dëgg. Lépp lu la dal ci yoonu Tuubaa bi la la dalee. Da nga def soog, mais waxal ne da ngaa def accident. Képp ku lay dimbale mu dimbale la ci loolu. Mais bul ñëw non, réew mi ku fi wax bàyyil xel sa bopp, Sénégal moo ma ko jaral, Sénégal nii, Sénégal nii. Sénégal ba mu la waree jaral dëgg-dëgg taxawoo, da ngaa daw say responsable. Kon nag bul ñëw ba tey nga ne non, Sénégal ñoo moo ma ko jaral, lii laay xeex, lii laay xeex. Bàyyi leen seen affaire yooyu noonu. Nit ñi duñu ay ngaaka. Yero, da nga def soog, da nga def accident. Yow ban dayo nga am ba nit ñi? Non, Sénégal daal da ngay waaru quoi.
Ah, bisimilah, bisimilah. Taalibe Sonko bi, ah, maa ngi nuyu patriote yëpp, di siyaare ñëpp, di leen wax ne gis nga jëmm ji ma tas fii, bu mu yéem kenn. Kii mooy Yero Kara.
Naby Vision.
Kii moo dàq duul Cees laa la wax. Képp ku fay yeewoo, kii mooy sa baay si duul. Yow Yero Kara, yaa yow Yero Kara, yaa mun a manipuler, yaa mun a duul. Yow Yero Kara, xam nga lan nga ci dëkk bi fii? Dëkk bi tekki woo fi dara. Yow dëkk bi nekkoo fi chef de quartier, chef de quartier sax nekkoo ko fi. Kon yow lan la nit ñi di doyee di la kar pour rey la? Bàyyi leen manipulation bi ngeen di manipuler nit ñi. Yero Kara, yow billaay wallaay taalaay, yow kaña sax moo la tane si dëkk bi. Nga yeewu fii di victimiser wu def ak sa kanam bi. Yow da ngay duul, da ngaa accidenté. Kenn jéemu la assassiné di la jéem a rey parce que amaloo kenn njëriñ, amaloo dëkk bi njëriñ, amaloo Cees njëriñ, seen kër gi ngay yeewoo sax amaloo leen njëriñ. Yow saa yow lan la ñuy doyee pour di la kër di la rey? Yow rey la ban importance la am? Ah, yow rey la ban importance la am? Yero Kara, da nga mun a duul, kulu naa nga, da nga mun a duul. Man dama la yàgg xam ne yow da nga mun a duul. Yaa fi taxaw na yow nga taxaw fi ne carrément kaar bi ngeen di lijjanti, da ngeen di ñaan ku leen yokk doole, kaar bi da ngeen ciy màggalee ay dugg na fii génn fii. Tey nga ne da ngaa yéeg si dëru di màggale, oto mbëkk la. Yow munoo duul, munoo bàyyi duul. Yow kenn soxlawu la, yaag sa kanam bu néew. Seydina Ousmane Sonko boo ko bàyyiwul doo xam lan moo lay dal. Di nga dee si àll bi si erreur, say mbokk ñàkk la. Nekkal nit te bàyyi ku sell ki. Ku sell ki boo bàyyiwul da ngay dee ci àll bi. Loolu kese la, du leneen.
Yow xoolal ma rek, xoolal ma rek boobu bi façon imbécile, façon imbécile bii nii. Yow yaa ngi nekk ci yoon. D'accord, dañ la agressé, peut-être ay malfaiteurs mun nañ jóge fële ne agressé la, comprendre nga? Wala sax d'accord, ngay dox période bii nii ak yoonu màggal gi, comme ni nga ko waxee, ci yoon nga nekk, oto tël la daw. Mais yow doo jéem a profité jéem bu fekkente ni yow munoo.
Yow sax boo demee tey jii nii ba war a mën a toog bay def ay vidéo, yow war nga mën a profité ci enquête, maanaam li la dal nii lan la, maanaam fan la jóge, nga daaw gaaw dem defi enquête, demal nga gaaw dem defi dem porter plainte. Mais ay doomu xaraam yoo xam te ne su leen leeree ne tey ngoon dañuy dee dee dee, ngoon ngoon dañuy dee, mais nañ fexee profité ut ay ut xaalis ci loolu noonu. Yow nga toog di politique, yow yaa ngi ne oto daf la tël daw, sa tànk yàqu na, d'accord, sa kanam toj na, mais amoo loo ciy def, maanaam lu dul jéem ko politique comme ni ngeen amee habitude. Gis nga booy dee da lay bett. Demal nga jéem a dem def xool yi noo defee enquête, nan ngay nooy jéem a xamee que te man nag man Big Zo, man maa ngi lay wax, maa ngi waat billaahi wallaahi wa taalaahi, ba booy dem ba trouver li la gaañ, yow doo gis daal lu ci taq Pastef. Mais comme yéen amu leen jom, nangu leen liggéey, bugg leen coono. Yow actuellement nii maanaam gaañu bi nga gaañu nii, faju bi sax yaa ngi koy yaakaar ci ay nit, moo tax nga taxaw fii di jéem a jaxase Sénégalais yi. Ay non, dañ ma bëggoon rey, réew mi nangam ak nangam. Man Big Zo, man maa sa enquête boo ko toppee ba keroog muy leer, ba keroog muy set, doo ci gis dara daray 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 lu tax Pastef. Imagine maanaam façon imbécile yii nii yi nekk ci dëkk bi. Demal nga faju ji te nga dem porter plainte, xool yi li la dal lan la. Ñàkk ngeen fayda yéen booy APR yi, amu leen jom.
Salaam salaam. Boo nee da ngay nekk sa màggal, doo lijjanti waa APR duul ko du xaraam yi rek ñuy wër di continuer duul. Yoro Kara, da ngay duul, kenn agressé wu la, da ngay fen, da ngaa def soog. Ñu nga jikko bandi jooju, parti bandi boobu, parti ba nga bokk la, ba nga bokkoon ñoo koy def. Jéem ko fi def Pape Abdoulaye Touré ak ñeneen ak ñeneen. Loolu seen parti APR la. Da ngay duul, kenn agressé wu la, da ngay duul. Bu nit jógoon pour bomb la naa nga naa fobeere, day téegal sa ndey rey la, waaye kenn defu la dara, dangaa def soog. Boo defee sa soog, da ngay dem nga faju ji te nga bàyyi victimisé wu bi ngay def. Ñun te gis ngeen waa APR yéen, nit moo amatul ci yéen xolu yërmande. Man APR, nit lu fa waay dal nit ci waa APR, billaahi du ma la yërëm, ndax yéen nit warul am ci yéen waa APR yërmande. Bu gënoon metti nii laa la wax, mënoo gis sax man du ma la yërëm. Yéen ay doomu xaraam ngeen. Yéen bi ngeen fi jëlee ay nerweeg lu ne jebal ko ci doomu nit ñi, ñu leen di rey ak a torturer, di ngeen ko fàtte. Li ngeen fi def Pape Abdoulaye Touré ñeneen, parti doomu xaraam boobu nga xam ne rey ak torturer, wut ay nerweeg jox leen i yet ak ay armée ñuy rey doomu jàmbur yi, parti APR la woon, jeex na, Sénégal dootu fi am. Parti bandi boobu benn la woon, Sénégal dootu fi am. May wax kii nee na da leen di fayul, yow demal nga dal ci kaw nit ne da nga koy dóor ndax daa dóor Yoro Kara te xamoo ku ko dóor. Gis ngeen ku ngeen fi laal dinañ téegal seen ndey. Ku ngeen fi dogale def ko dara, kuy génn na nga préparé wu ba ku la jëm ñëw ci yow di dal sa kaw, na nga ko xàmmee nga filmer ko. Kum ci doon ci waa APR ñu téegal sa ndey.
Naby Vision.
Yéen du ngeen ñu moom nekk fi 12 ans moom ñu di ñu torturer, di rey nit ñee ka def lu ne, ngeen jóge fi, nit ñi nekk seen jàmm, ngeen continuer di victimiser woo ko duul. Da ngeen di duul yéen ñaar. Yow Yoro Kara da ngay duul, yow waxaloo Sénégal dara, sa poos ngay waxal. Ba Sénégal méttee yaa nga jéngoon ànd ak te nga sonal Sénégalais yi di leen rey. Ba Macky Sall ak ay nerweem di rey doomu Sénégal yi, yaa ngi ca parti Macky Sall ñu lay ceebal ngay lekk te amoo ci sa saram ndey, ndax yaa ngi nii naa cag-cag nga yor. Boo ca amoon dara li ngay wër di du doon duul, boo ci amoon dara ba tey doo yor cag-cag. Sa moroom yee ca nekkoon di duul ñu leen di jox, ñu nga daw dem bitim réew ndax am nañ luñ demee. Yow nga ne fi yor cag-cag di bëgg a rey nit ñi, mën ngay dem Touba def soog ngay duul naa dañ maa agressé. Yow lan nga am def Sénégal luñ lay sonal nit ñi ba leen bañ lay agressé? Ban importance nga am? Wala yow yaa ko jox sa bopp, waaye askanu Sénégal joxu leen, joxu la ko, ndax ba Sénégal di metti yow yaa nga far ca parti bay rey nit ñi. Doomu xaraam yi, bu nit ñi nekkee seen jàmm rek ngeen génn ak seen duul yu yàgg yi. Yow ban njariñ nga amal Sénégal? Ban doomu Sénégal moo la bàyyi xel? Bu ngeen deewoon sax ñun suñ yoon nekku ci. Mu naan dañ damay xeexal Sénégal, yow xeexaloo Sénégal Yoro, da ngay duul, ndax bi ñuy rey doomu Sénégal yi yaa ngi ànd ak ña leen di rey ndax xaalis. Nanguwu leen liggéey lu topp ci ab parti APR di langaamuy duul rek.
Nga def soog nefe di victimiser. Gi nga nguur gi du nguuru raykatu nit. Yéen a yoroon nguur goo xam ne dañuy rey ay nit, di tëj ay 2000 personnes, jël ay nervi ñuy koj ku mel ni Pape Abdoulaye Touré, dóor ko ba damm ko. Nguur goog jeex na Sénégal de, dootu fi am. Seen nguur la woon te wàcc ngeen te dootu leen fi falu. Man gis ku bokk APR ak gis samay butit laa yemale, ndax yéen baaxul leen ci kër, baaxul leen ci àll. Ay nit ñu bon ngeen, ay nit ñu mën a duul, ay nit ñu ñàkk jom. Mën ngay dem def soog, ñaata nit a dem ci yoonu Touba bi def soog gaañu wala ñuy dee, ngay génn di duul ak sa kanam gi. Yow foo toj? APR nga nekkoon ba APR tasee nga dem ci Amadou Ba, jóge nga fa ndax li nga bëggoon moom nga amul. Fii nga nekkoon barki dem di xoloo waa APR yi.
Naby Vision.
Yéen fu seen njariñ nekk, fu seen poche di duune, fa ngeen di féete. Bu fa nekkatul ngeen xas ñooñu. Nga génn duul ak sa kanam gi mel ni daggitu pom. Yow foo toj? Dangaa des laa faale. Réew mi jàmm fi nekk ak salaam, ñëpp a ngi ci jàmm, kenn xuloowul, kenn xeexul, kenn génnul ay nervi di la koj di la rey. Ngay génn di duul, sa duul yi nga téye ko laa wax. Dangaa dem nga def soog, boo demee nga dem faju ji, boo mënu faju ji nga tëj sa gat te bu ñu rey ak am riir. Duul ko te xaraam yi ngeen doon.